Si gàmmu bu ngeen amal fii chaque année di Yëmbal, waaye avec Cheikh Mouhamadou Al Amine Guèye di sa wasila, di ko ñaanal tam Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wër ak fekkee ba lu mu yéene liggéeyal Cheikh Moussa, Yàlla defal ko ko. Kon Cheikh Lamine, naka ngeen fas yéene organiser jour boobu ak maanaam naka ngeen koy organiser tamit, naka ngeen koy lancer mbokk taalibe yi bu ñëwee, yeneen yenn genre melo ñu mën a war a mën a yore ngir que réellement nit ñi ñeme lu ñuy woote?
Bi nga xam ne moom la ñuy organiser Yëmbal nekkul gàmm goo xam ne dañ koy caaxaanee, ndax suñu sang bu tedd boobu, Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Amin, moom daane gàmmu gi de yàgg na ko di wër, mooy jamono ba mu xamee ba jamono ba mu xam. Moom de daan jàng ay xasida, di jël alalam di ci joxe. Bés bu mosaana jot dootul am jàmm. Mi ngi dugg ci kër yi, mi ngi jël alalam di ko joxe, naan: "Yonent bi, yow laa bëgg a dajeel, yonent bi, yow laa bëgg a xam." Kon nag gàmmu jotul rek ñu def ko, dafa tombe. Bu tombe woon ci bés bu dul gàmmu gi tamit, dañ koy màggal te gàmmu lañ koy tuddee. Waaye nag Yàlla lu muy def du def hasard. Muhammadul Amin la tudd, yaayam Aminata la tudd, baayam tudd Abdullahi, mu dëkk fii ci Yëmbal. Kon mu nekk jëmm joo xam ne Yàlla moo ko jagleel gàmmu gi. Nekkul ne gàmmu jot rek ñu koy defand ak Tiwaawoon wala ñu koy defand ak Njaasaan, déedéet. Daa ñaan Yàlla, Yàlla feeñu ko, boole koog Seydina Muhammad ci bésu gàmmu gi. Nekk nag am nga ndigalu def ko, te képp ku ci teew, képp ku ci teew, sa bakkaar loo mën a am ci bakkaar jeex na, xanaa déwén. Kon loolu duñ caaxaane. Niñ koy waajee nag mooy ci discipline ak xam-xam, mooy ci pas-pas bu rëy. Mbooloo boo dajale di nga leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, am na fa. Mbooloo boo leen jox, boo dajale di nga leen wax Yàlla, ndax du jëmm rek ay lekk, ndax Insa da doon wax ne c'est pas le pain seulement qui fait nourrir la personne. Kon kaddu Yàlla samit boo ñëwee, nañ dundal sa jëmm ji, nañ dundal sa ruu gi tamit ci waxtaane la ci Yàlla, ndax gàmmu gi dafa nekk gàmmu gu rëy ci ñun. Wax dëgg Yàlla, gàmmu goo xam ne tey mën nañ koo natable ne ilaa yawmi diini fii ba ay sëtti sëtaat dañ koy def, ndax ni ko ni Tiwaawoon bi ñu nee da gàmmu ñëpp xalaat Tiwaawoon, noonu lañ bëgg a waxee tamit bu ñu waxee gàmmu ñëpp xalaat Yëmbal, te loolu moo am. Te loolu Yàlla suñu Borom def na ko. Ba tax na ñu ngi ci woo jaam yi ci discipline comme niñ koy defee, ndax Yëmbal xat na xat boo xam ne képp ku fay ñëw ñu ngi lay ñaan ci Yàlla, ñaan la ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga ñëwee ci tey, ñëwee ci dal, ñëwee ci tamit ki nga xam ne da ngaa bëgg a jëriñu, ñëwee ci tamit sol lu rafet, sol lu taaru, xeeñ lu neex hakk saa, ndax booy dem foo xam ne nga fay lekk, war ngaa sol lu neex wala sol tamit lu rafet tamit. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi koy lancé appel. Waaye ñu ngi lancé appel tamit bu kenn sali mbalit ci mbedd mi. Waaye tamit li nga xam ne tey moo xew ci réew mi muy mbas mi, kenn ku ne xam na ne li état bi wax amul sikk na dañ koy respecté, ndax nous sommes des citoyens sénégalais. Te it suñu sang kilifa teg nañu ci loo xam ne damay wax ne hygiène bi sax mbas mi dañ ci cee fekk, ndax lekk yi ñuy lekk, ñi koy servi sax duñ ko servi noonu. Buñ koy servi ay gants la ñuy sol, te propriété bi da am na à gogo. Wax dëgg Yàlla, te tamit indi nañ fi benn cabine médicale boo xam ne nañ def consultation gratuite et tout. Wax dëgg Yàlla, ci gàmmu gi nga xam ne moom lañ def, képp koo xam ne bëgg nga ñu xool sa yaram, am na position yu fa nekk boo ne dañ xool sa yaram bu baax a baax. Waaye tamit dinañ la tegtal directive yoo xam ne da nga koy def pour feebar du la dal. Ala kulli xaal, kon gàmmu gi daal ñu ngi koy waaj, waaj bu rëy, waaj goo xam ne suñ pas-pas la.